Wulli, Wulli, Big Pato nee na day bañ nga sangu ji. Combat bee passé da nga koo xërëmoon, liggéey ko, ndax moo la ëppoon doole foofu. Ba tey woo na Yàlla, woo na Yàlla moom tey.
Xam nga dafa yéex a woo Yàlla. Man Yàlla 3 at a ngi moom ànd ak man te day ànd ak man ba faaw. Moom nag dafa yéex a woo Yàlla, te Yàlla ku ko jëkk a woo rek day àndal, te man maa ko jëkk a woo. Te moom affaire ragal yooyu ay nañu ko jàpp ak moo xam naa kii, maanaam affaire ragal kii dama lancé appel solennellement. Police nationale dañ koo teg sanction.
Ndax lan Wulli?
Voilà, en tant que citoyen sénégalais nga ne na ko police jàpp.
Nee na bu njëkk da nga koo naxoon de.
Ngir bañ mu circuler.
Loolu du yoon.
Xoolal mii réew mu nekk.
Du yoon.
May lancé appel loolu ministre de l'Intérieur Antoine Diome, sama xarit. Ragal ba dara Antoine. Ba pare attention, li ma ci xamul mooy police yu bëree bëri man lañu faral. Police yu bëri man lañu Billaay walaay, police yu bëri man lañu faral parce que moom gars yi dañoo xam ne mu ngi ne entraîné wu topp américain yi wër rek.
Wulli, li ngay wax ne garaaw na de. Di wër dem fan.
Du wër, takk na ñaari américain.
I.
Te balaa mu am ñetteel France. Jigéen la xes bëgg ci xolam.
Ya.
Billaay, loolu problème. Billaay walaay buur, combat bi combat bu ma ñor la. Am naa ñeenti combat, mais bii mooy gën a ñor parce que xam naa bi pro koo dóor ba mu niwi nga daan ko, mu nekk di wax rek, di wax rek. Kii bu la daanee maa day taalib nooy def.
Kon yow fi muy da ngaa mel ni Balla Gaye, ndax ñeenti avance ngay laal, nga laal Wulli.
Juróom ci biir tey.
Ah.
Tey mooy juróom.
Wulli, kon da ngaa xew.
Li xew li neexut ci xew.
Neex na.
Mag Adama Diouf, Lirou Dia, Khadim Ndiaye, am lycée Big Pato.
Te ñoom ñëpp nga nar a wulli ba ñu nooy.
Ñoom ñëpp laa nar a wulli, di ñaan ñëpp nañ ma ñaan.
Wul leen ba ñu nooy.
Di gërëm Kara Mbooj ak soxnaam
Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye. Di wax ñëpp nañ ma ñaanal. Big Pato combat bu sérieux la, mu ngi am mois de décembre. Dama koo bëgg a door door ba toog ci kawam ne nañ fa toog.
Jeex na.